Salaamaaleykum mbokki internet yi, ñu ngi leen nuyuwaat di leen ziar saa su nekk. Seen mbégte suñu bànneex, ni ngeen ko bëggee la ñu koy defee ak yéen. Yegsi leen ak jàmm fii ci Setsima TV. Mbokki internet yi, saa su nekk xibaar yi ñu ngi leen koy indil en temps réel. Mbokk yi, ku ne xam na ne jamono yi li nga xamante ne moom mooy def ba ci internet bi mooy diggante ki nga xamante ne moom moo di Fatou Ndiaye ak ki nga xamante ne moom moo di Bass Thioung. Naam sax nekk na li nga xamante ni bii du actualité fi mu toll nii, ndax yàgg na lool, ndax gannaaw ñoom ñaar bañ leen soupçonné boobee ba tey ña ngay def li nga xamante ne moom moo di ba ca internet ba. Mbokk internet bu ñu ñëwee ci ki nga xamante ne moom moo di Fatou Ndiaye. Fatou Ndiaye nag nekk ki nga xamante ne moom moo di tiktokeuse bi nga xamante ni bi ba ñu ko découvrir fii ci Sénégal ak léegi yàggul. Naam vidéo yi nga xamante ne bi mi ngi koy def lu ci mel ni ay challenge. Moom Fatou Ndiaye nag nekk tiktoker bi nga xamante ni bokk na si tiktoker yi gën a mag fii ci Sénégal, ndax ay nombre d'abonnés yi nga xamante ni bi am na ko ca compte boobee. Waaye tamit nag ñi nga xamante ni bi ñu ngi koy suivre muy sénégalais yi ñu ci bëri. Mbokk yi, Fatou Ndiaye moomee bu ñu ñëwee ci moom, nekk na ki nga xamante ni bi on peut dire que ne boo compté benn ñaar yi gën a am audience ci TikToku Sénégal, moom da nga ko ci daal di boole. Moom Fatou Ndiaye nag, li tax ñu gën ko découvrir fii ci Sénégal mooy challenge yi nga xamante ni bii mi ngi koy faral di def ak coow yi nga xamante ni mi ngi koy faral di am ci fi nga xamante ni bii moom moo di ci TikTok bi, rawatina ci yeneen réseaux sociaux yi. Rawatina ci yeneen réseaux sociaux yi. Mbokk internet yi, Fatou Ndiaye moomee nag moom ci la ñuy ñëw tey, gannaaw ba mu amee ay coow ca internet ba, lu ci mel ni problème boobee nga xamante ni bii booba Binta amoon na ko ak ki nga xamante ni bii moom moo di Kiné Ndiaye Rose, rawatina ki nga xamante ni bi moom moo di Fatou Ndiaye. Moom nag ca coow lool noonu déggoon nañ ko fa, coow lool defoon nag buzz bu rëy rëy rëy. Mbokk internet yi, mu mel ni sax bu ñu fàttalikoo ba bébé Binta di wax naan moom moo présenté ki nga xamante ne moom moo di Fatou Ndiaye ak Kiné Ndiaye Rose, waaye gis nañ ne ñoom ñaar nag ñoo ëpp li ñuy ànd actuellement, mu nekkoon coow. Dañuy ñëwaat rek ci ki nga xamante ne moom moo di Fatou Ndiaye, nekk moom itam ki nga xamante ne bi découvrir nañ ko Côte d'Ivoire, muy ànd ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di Ivoiriens yi, waaye lépp nag ci liggéeyam rek la ko doon defee ci TikTok bi. Mbokk yi, Fatou Ndiaye moomee la ñu wax ne Bass Thioung takk na ko. Waaye nag mbokk yi internet bu ñëwee tamit ci ki nga xamante ne moom moo di Bass Thioung, balaa ñoo ñëw ñoo ci ñoom ñaar ci seen relation, Bass Thioung nag nekk artiste bi nga xamante ne bi moom mooy cartonné fii ci Sénégal, gannaaw ba muy defee li nga xamante ne bi moom moo di ay soirée nag fii ci Sénégal, jigéen ñi nag ñu si bëri di ko feesal. Moom itamit nag Bass Thioung nekk ki nga xamante ne bi bokk na ci artistes yi ñu ëpp yi ñuy challenge fii ci Sénégal. Moom Bass Thioung nag moomee moom mooy takk ki nga xamante ne bi moom moo di Fatou Ndiaye, gannaaw ba ñu ñëwee ay coow yi nga xamante ne bi amoon nañ ko fi ñoom ñaar, mi nga xamante ni moom moo di Bass Thioung ak nga xamante ne moom moo di Fatou Ndiaye. Fatou Ndiaye dañ doon faral di gis ne dafay daal di sa dem soirée Fatou Ndiaye lu bare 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 bare, ba sax nag ñi ñi découvrir ne ki nga xamante ni moom moo di Fatou Ndiaye dafay daal di génn ki nga xamante ne bii moom moo di Bass Thioung. Ci biir loolu, mbokk internet yi, déggoon nañ fi coow, benn coow fan yee passé diggante Bass Thioung ak ki nga xamante ni bii moom moo di Diarra Vaz. Diarra Vaz def benn sortie bu am doole, daal di wax ne ki nga xamante ne bii moom moo di Bass Thioung nag ak ki nga xamante ne moom moo di magu Bass Thioung dañ ko doon dóor, ba sax ne sax problème bi sax nag la mu amee yëpp nag mooy doomam bi nga xamante ne bii moom moo di bébé Matar, moom moo bëggoon a gis papaam, mu doon ko yóbbu fële ca kër Bass Thioung, daje fa ak ki nga xamante ne moom moo di Fatou Ndiaye. Moomee sax nga xamante ne moom moo di Diarra Vaz ca la defee woon benn live bu am doole ci ki nga xamante ne moom moo di Adamo, ba sax ñuy yàq Bass Thioung lu mel ni keteme. Boobee ba tey nag dégguñu ki nga xamante ni moom moo di Bass Thioung yéey ci yàbb ci benn yoon ci coow loolee. Mbokk internet yi, mu nekk li nga xamante ni bii lu doy waar la. Waaye tamit nag bu ñu ñëwee ci seen relation ñoom ñaar, ki nga xamante ni moom moo di Bass Thioung dafa doon faral di way ki nga xamante ni bii moom moo di Fatou Ndiaye, naan kaan yow yaay titulaire bi, ba xel xaw a ñaaw ci loolee seen diggante ñoom ñaar. Mbokk yi, bu ñu ñëwee ci ki nga xamante ne bii ba tey moom moo di Fatou Ndiaye ak Bass Thioung, seen relation ñoom ñaar, fan yee rek gis nañ ne ñi ngi doon def benn publicité bi nga xamante ni bii ñu bëri sax dañ yaakaaroon ne Bass Thioung moom mooy takk ki nga xamante ne moom moo di Fatou Ndiaye. Waaye daal nag bañ demee ba ci biir sax, sénégalais ña nga doon laam-laamee ndax lii du ab clip bi nga xamante ne bii ñoom ñaar ñoom ñoo koy def. Waaye ba ñu découvrir ba ci biir, gis nañ ne ab publicité la, Bass Thioung di takkal jaaro ki nga xamante ne bii moom moo di Fatou Ndiaye. Mbokk yi, ba tey ci biir loolu ñoom ñaar seen relation, ki nga xamante ne moom moo di Bass Thioung ak Fatou Ndiaye, ci biir loolu fan yi néew rek Gis nañ ñoom ñaar tam ñu daal di def benn complicité ci ay vidéo yi nga xamante ne bi ca la xel ñaawee ne kii est-ce que du takk Fatou Ndiaye. Démb la ñu yeewoo xibaar boobee ne ñu gis ne ki nga xamante ne moom moo di Bass Thioung takk na ki nga xamante ne moom moo di Fatou Ndiaye. Waaye nag coow li bëri na lool ca bisu ba nga xamante ne bii bisu na ko, ndax nee nañ ki nga xamante ni moom nekkagul sa jabar, da ngaa dem waxtaan rek, waroo am ak moom yenn yi ba koy bisu yenn bisu yi. Coow la nag bëri loolu. Ki nga xamante ne moom moo di Adamo moom tamit di wax ci bisu boobee nga xamante ne bii Bass Thioung bisu na ki nga xamante ne moom moo di Fatou Ndiaye, ndax nee nañ bu fekkonte ne du ko takk du am droit di ko bisu. Waaye tamit nag ñu gis ne ki nga xamante ne moom moo di Fatou Ndiaye def na enterrement de jeune fille, waaye tamit nag wane na bague bi nga xamante ni moom la ko Bass Thioung daal di jox. Mbokk yi, mu mel ni ki nga xamante ne bii moom moo di artiste sénégalais bi nga xamante ne bii moom moo di Bass nag, gannaaw ba coow lu jubee loole digganteem ak ki nga xamante ne moom moo di Fatou Ndiaye, tey nag wane na ne Fatou Ndiaye mooy titulaire bi. Ñu si bëri nag ci sénégalais yi nag ñaa ngay wax naan ki nga xamante ni bi moom moo di Diarra Vaz dana am loolu lu ko metti. Ñenn ñi di wax naan bu mu am lu ko metti ndax sëy na ak ki nga xamante ni moom moo di Bass Thioung ba tàqali ko ak moom, kon moom na concentré wu ci xale yi, jéem a defar li nga xamante ne bi moom moo di avenir am. Ñenn ña ngay wax naan ki nga xamante ni moom moo di Bass ndax dana yàgg ak Fatou Ndiaye, Fatou Ndiaye ndax dana yàggal Bass, kenn xamul. Waaye daal lu ci mënta am daal nañ leen ñaan sel bi barkeel, ñu am ci ay doom, ñu am ci ay njaboot ju jullite. Mbokk internet yi, ba tey seen mbégte suñu bànneex, ni ngeen ko bëggee la ñu koy defee ak yéen. Mu mel ni yenn ci sénégalais yi ñoom ña ngay préparé li nga xamante ne bii moom moo di xew bi. Mbokk yi, mu mel ni influenceurs yi dañoo jël li nga xamante ne bii moom moo di mam Maria ci semaine bi, ndax bu yàggul rek takk nañ ki nga xamante ne bii moom moo di bébé Binta, moom itam ñu gën ko xamee ci TikTok bi. Moom nag ka takk moom moo di Fallou fait des vidéos. Fallou moom itam nekk benn influenceur bi nga xamante ni moom itam xam nañ ko fi nga xamante ni bii moom moo di ci TikTok bi. Yàggul dara ñu takkati ki nga xamante ni bii moom moo di Fatou Ndiaye. Ñoom nag nañuy préparé li nga xamante ni bii moom moo di mariage Fatou Ndiaye bi. Surprise la, waaye nag lu ci mënti am rek di leen ci indil ay leeral yu am yu mat sëkk. Waaye daal di leen xamal ne ki nga xamante ni moom moo di Bass Thioung, di artiste bi nga xamante ne artiste sénégalais la, gannaaw ba mu jógee Gambie toj ko, moom nag li nga xamante ne moom moo di mbébétam moom moo di jël ki nga xamante ni bii moom moo di Fatou Ndiaye soxna. Coow li nag bëri na lool, waaye moom Bass chaque jour rek la may wax mooy que ne man ànduma ak li nga xamante ne bii moom moo di coow. Coow li na mu baree ci Bass Thioung noonu la baree ci ki nga xamante ne bii moom moo di Fatou Ndiaye ak njabootam. Yooyu yëpp nag la ko waral, Adamo chaque jour daf ci indi li nga xamante ne bii moom moo di ay révélation yi nga xamante ne bii sénégalais yi dañu koy faral di topp. Mbokk yi, mu mel ni ki nga xamante ni moom moo di Bass Thioung suba la war a takk ki nga xamante ni moom moo di Fatou Ndiaye. Xanaa rek liñ koy waxee rek mooy di leen ñaanal rek sëy bi daal di yàgg te barkeel lool, ñu am si ay njaboot yu jullite. Mbokk internet yi, seen mbégte suñu bànneex, ba tax na ni ngeen ko bëggee la ñu koy defee ak yéen. Fii rek lay xewee sur Setsima TV. En tout cas lu ci mënti am ci mariage bi dinañ leen ko tegal en direct, wala ñu jox leen lépp li nga xamante ne bi exclusive la ci mariage yu Bass Thioung boobee ak ki nga xamante ne bii moom moo di Fatou Ndiaye. Di leen jaajëfal mbokki internet yi, di leen wax ne ni ngeen ko bëggee rek lañ koy defee ak yéen. Fii rek lay xewee.